Asalaamaaleykum mbokk internet yu IYAT TV, nuyu nañ leen niñ koy defee. Ñu ngi jàkkaarloog Serigne Abdoulaye Yakhine, di Serigne Daara, bokk ci MODAP, nekk porte parole. Moom la ñu seet si tey, war a waxtaan ak moom ci xew-xewu réew mi. Li fi xew bari na, ñu ngi jëm ci élection. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci biir waxtaan bi.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare. Man Abdoulaye Yakhine, porte-parole MODAP département Mbacké. Sëñ Fallou mën naa leeral porte-parole MODAP département Mbacké, nga xam ne Sëñ Thierno Mbacké mooy coordonnateur bi. Di nuyu ñëpp rek, di nuyu patriote yëpp fu waaye mën a nekk. Incha Allah ñu fas yéene dugg waxtaan woo xam ne day ñaan Yàlla lépp lu ñu waxtaan rek mu nekk njëriñu pour Sénégal.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, ci ni nga ko waxee, lu jar a préciser la tamit. Waaye damay ñëw ci li nga xam ne ci la ñu jëm, muy élection yi. Aussi tamit enjeu bi nga xam ne foofu la politique bi toll. Balaa maa ñëw ci li fi xewoon, Bassirou Diomaye ñëw fii ci dëkk bi, ay coow yi am ci. Balaa maa ñëw ci loolu, am na lu ko jiitu. Serigne Mboup ñëw na fii, yow ci MODAP nga bokk, ñëw na fii biir Touba. Am na ay Serigne daara yu mu fi rencontré. Moom nag, ci liñ ko tàmm dégg muy wax, mooy candidat yu dongo daara yi. Ban jàngat nga am ci ñëw Serigne Mboup fii ci Touba ak parole yooyu nga xam ne dañ koy dégg jamono bu nekk mu koy wax jëmale ko ci daara?
Waaw, alhamdulilah. D'abord ñu njëkk ci enjeu bi nga wax ba pare door ñëw ci Serigne Mboup bi. Enjeu bi foo ko takk, Serigne Fallou, weesu na ko. Ñun dañu dund ci 12 at Macky Sall yi coono boo xam ne dafa métti métti goo xam ne kenn mësul gis Macky Sall ni mu fitnaalee Sénégalais ci nguuram gii, président bu fitnaalee noonu ca ñoom yilif ca nguuram. Rawatina ñun sëriñ daara yi, ñun dañu dund ci nguuru Macky Sall gi loo xam ne amuñu droit benn yoon juum ci suñu vote yi. Ñun dañu vote vote bu baax contre Macky Sall ak lu ànd ak moom, maanaam Amadou Ba bi nga xam ne moom moo ko ngemb. Ñun dañu war a vote contre mboolem koy soppee daara wala ngay wajuru daara, ndongo daara, ndax Macky Sall nguuram gii, dama wax ne wax naa keroog bi ñu ne campagne fële ca Kéré Ndaw, man leen sëriñ daara yi ñooy victime bi gën a mag ci nguuru Macky Sall. Ñun victime lañ ci. Mooy ñi nga xamante ni liñ ci dund mooy dañ leen a dóor, tëj seen ay daara, delloo seen ay ndonga, fitnaal leen ci fitna ju rëy rëy joo xam ne Sénégal gépp na ci bët. Dama ne daara fu waay mën a nekk, moo xam fii ci Touba wala sax fi gën a sori ci Sénégal, fépp foo ci laal rek xamal ne mi ngi mel ne ci suñu wew yi nga coppati, parce que lépp benn la. Nga xam ne kon kenn wontuwul coono bi nga xam ne dund nañ ko ci nguuru Macky Sall. Ñun waa daara amuñu reconnaissance benn, kenn suwaaluñ ci dara, ndax jàpp ni ñun kat li nga xam ne moom la Ousmane Sonko mu sell mi ak candidat bi nga xam ne moom la ñu joxoon muy Bassirou Diomaye, yéene ji nga xam ne am na ko ci daara ak programme bu riche bi mu tëral, fas yéene intégré waa daara yi fonction publique, ñu am reconnaissance totale, fas yéene ut ñoom ay solution ana lan la mooy seen ay besoin, mu fas ci seen taxaw, bàyyi leen xel, jàpp ne sax fa ñuy waxtaanee lu jëm ci koom-koomu réew mi wala luy développé réew mi, waa doomu daara yëpp dañ ci war a participer. Reconnaissance boobu ñu am ci président Ousmane Sonko, ñun mosuñ ci am dara pendant nguuru Macky Sall. Moo tax ñun damay wax ne ay victimes yu mag lañu ci nguuru Macky Sall, ndax tur ak métti gu xam ne dund nañ ko ci. Comme loolu jaalee mooy amuñu droit juum, dañu war a vote contre bu baax a baax a baax système bi te focus votel candidat Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne mooy candidat bu wóor, bulletin bu weex bi nga xam ne sikkim bi commencé nopp ba ci nopp. Ñu bëgg seen réew, bëgg développer Sénégal, bëgg ñu génn ci nooteel gi nga xam ne moom la ñu tubaab yi noot, te am ay représentants fii mooy seen mbokk ñu ñi nga xam ne dañuy tubaab tubaab, ñu kukk ba pare ñu tubaab tubaab, fas yéene dindi nooteel googu noonu, suqali Sénégal, développé ko ci anam gu mu mën a doon, ba fexe ba li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Loolu moo enjeu bi. Kon waruñu juum, war nañ def le tout fexe ba vote bi tellement am écart bu rëy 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 fii ci département boobu, 90% département Mbacké bii ñu moom lañ séntu, moom lañ wala comme appel, moom lañ séntu. Ba pare sëñ Cheikh Thioro dafa sonn, manque en avance jàmbaar moom ak ñi mu àndal ñëpp. Bu ma ci limee ku mel ne Birame Diouf bi nga xam mooy vice coordonnateur topp ci moom, ak gars yi nga xam ne ku ci mel ne ma jaw nekk ci GPS jiite ko, ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ma seqal liggéey yëpp, jàmbaarte gi ñu wane ak ñi nga xam ne ñoo wàll ñoo ñëw yëpp si biir coalition Diomaye président. Gannaaw bi nga xam ne am nañ ndigalu Ousmane Sonko nga xam ne moo ko tànn joxoon ñu ko.
Liggéey boobu ñu def fii, man dama am confiance ak yaakaar ak soññe bi nga xam ne ak appel bi nga xam ne ñu ngi koy def ci candidat bii. Amul droit juum. Département Mbacké bi moom, man am na yàqin ci ne lu mu gàtt gàtt 90% yi moom day mat, incha allahu rabbi. Kon loolu mooy enjeu bi. Amul droit juum. Teel a jóg vote ji balaa nag ba tàng. Bulletin bu baax baa ngi nii, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ndigalu Ousmane Sonko. Bu loolu jàllee, ñu dem ci sëriñ bi nga xam ne wax nga ne ñëw na fi. Effectivement ñëw na fi. Bu ñu ñëwee wax ne am na programme ci daara, dafa am benn groupe bu mag boo xam ne ñu ngi Ahbab.
Waaw.
Fa laa dégg appel bi, xaal jeex def ko. Waaye nag invité na sëñ daara yi ndogu, am na programme ci daara yu yëpp. Dama wax ne gis nga mbokk yi, enjeu bi ñu noonu ñu toll ak élection yi ñu jëm, xam nañ sëriñ bi bu baax, xam nañ jaar-jaaram bu baax, xam nañ ñu ne ndongo daara la ko ki la bàyyi ko. Waaye damay wax ne enjeu bi romb na loolu. Ku bëgg suqali daara, bëgg dooleel daara, bëgg jàppale daara, bëgg naatal Sénégal lépp, da ngay votel candidat bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko. Parce que programme bii, waxuma la daara, parce que daara yi buñ bàyyi xel ne, nañ bàyyi xel ne pour daara dund dëgg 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 ni mu war a dundee, am reconnaissance, am naataange, faw ñu séq daara yëpp dañu mën seen bopp. Te ku ne xam ni séq daara mooy kan? Mooy sëriñu daara bi, mooy waajuru ndongo bi, mooy soppi daara bi, mooy ki nga xam ne am na yéene jël alal def ko ci biir daara. Kon ñooñu bu ñu gisee seen bopp ci réew mi, yëg seen bopp ci yëg seen wàll ci wàllu yokkute, loolu dafay tax lii naatal daara ak lii dooleel daara nekk lu yomb, nekk lu jàppandi. Te loolu kenn rek, kenn dong dong laa, bu ñaar bu ñett, kenn la, muy le président Ousmane Sonko bi nga xam ne am na programme bu baax joxoon ñu kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nañu ko votel, ndax ku ko votel mën nga votel. Bu ñu ko defee, jàppal ne la sëriñ bi bëggoon, ñun defal nañ ko ko fii ci candidat Bassirou Diomaye Faye bii ñu votel.
Waaw.
Lu gën a kawe d'abord di sëriñ bi yéene woon ci ñun, boobaa bu ñu votelee kii danañu ko am, mais danañu am plus, parce que dañu am Sénégal bu développé. Dama wax daara di koy soqali yii la. Sëriñ daara d'abord faaw mu nekk ci ay conditions yu baax. Bu ñu amee président boo xam ne dafay jox reconnaissance daara, bàyyi xel sëriñ daara yi dañu leen war a intégré ci fonction publique, parce que am nañu légitimité bi ba pare, am nañu capacité ak niveau bi. Effectivement dañu leen war a intégré fonction publique. Beneen bi, dañu leen war a laaj ana yan programme ngeen saxal seen daara yi ngir ku leen ci dëgëral, jàppale leen. Waxuma ne nga ñu di leen proposé dara parce que daara ma gëm ne ñun am nañ ay solution ba pare, xam nañu an naka la ñuy def, bu ñu ko defee lan mooy suqali daara, lan mooy tax daara jëm kanam. Kon loolu ci boppam dama gëm ne ñun képp koo xamante ne si ñëw nga laaj ñu ci loolu, daara dana yëkkati ak li nga xam moom la gis comme si ko taxaw teg ko sa loxo ne lii kat mooy soxla daara, mooy defar daara. Te loolu lépp mu ngi ci programme Diomaye Diakhar Faye. Kon loolu lu am solo la. Pas sëriñ bu daara laay et puis ñëw def, non non non, enjeu bi romb na loolu. Ñi ma wax ne ñoo seq daara muy sëriñ daara bi.
Déet, ki nekk di nit daara jaar ci daara nag ko mënuñu ko.
Non non, dëgg la, dama gëm sax sëriñ bi ci boppam dafa waroon a désister.
Waaw. Ndax lan?
Waaw, oui, baa wax na ko dafa waroon.
Am programme boppam mu waaw.
Non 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 non, dama ne programme sëriñ bi ci wàllu daara ngir yéene na daara, dama ne da nga koy jël dëxañ ko ci biir Ousmane Sonko li mu tënk ne moom la am yéene ci daara.
Waaw.
Suñu votelee Diomaye Faye nii ci ndigalal Ousmane Sonko, bàyyi ma àggal sëñ Fall bu ma def ngir Yàlla, dama ne bu ñu votelee Diomaye Faye nii ci ndigalal Ousmane Sonko, dañuy am li sëriñ bu bëggoon ci daara, dañu koy am ba pare am plus.
Waaw, bu gisee waaw.
Lu leer laa lay wax, dama sax ne daara bi ko seq ñii la.
Loolu yow yaa koy wax, mais du lu Serigne Mboup gëm parce que Serigne Mboup gëm na ne projet moo gën a mën a defar Sénégal projet Ousmane Sonko tamit.
Non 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 non, parce que dafa na ba non non, dama koy argumenté. Non non, dama koy argumenté, dama koy argumenté. Du ma ko wax noonu rek yem ci, dama koy argumenté.
Waaw.
Dama la wax ne la ñi seq daara ñii la: sëriñu daara bi, waajuru ndongo daara bi, soppe daara mi nga xam ne jàpp na moom bu sañoon am lu mu participer ci biir daara ji. Ñii nii pour ñu gis seen bopp, pour daara defal ko dëgg, faaw ñi ñëpp gis seen bopp ci réew mi. Sëriñ daara bi gis bopp ci réew mi, gannaaw bi mu amee reconnaissance, am programme bu baax bu ñu ko mën a dooleel, boo xam moom moo ko am ba pare ñu dooleel ko ci, ba pare respecté daara ji, mu tënk ci norme yi nga xam ne moom la état bi dogal, mu am reconnaissance ba pare. Waajur ndongo bi andi daara, andi doomam ci biir daara ji, mu am moom tamit koom moo xam ne dina ko permettre muy jàppale daara bu baax ci gën ngaa mati jàppale la ko war ak loo xam coobare boppam la. Beneen mooy soppe daara bi nga xam ne am na yéene dimbale daara, am na yéene jël loo xam daf ko ci biir daara. Loolu lépp pour mu mat, xam nga lu waral? Faaw Sénégal développé wu, faaw Sénégal naat, Faaw ñu génn ci ndóol, génn ci 25 pays yi gën a ñàkk.
Loolu lépp mi ngi ci programme si.
Non, loolu moo fi la ci programme bi moo ko yor. Ñun dañu dama ne ñii, dama ne président Ousmane Sonko ak candidat bii nga xam ne mooy Bassirou Diomaye dafa ñëw moom pour soqali Sénégal, indi beneen Sénégal bokkut ak Sénégal bi ñu doon dund depuis 60 ba léegi.
Waaw.
Il faut ñu xam loolu. Moo tax enjeu bi bu ñu nee Serigne Mboup ndongo daara ñëwoon na fi, dafa romb loolu bu baax di wéy. Man dama gëm ne Serigne Mboup dafa waroon désisté wu ñëw ànd si ñun, parce que ñii buy wax ànd nawle bi muy wax, ñii mooy ay nawleem, ñii mooy ñi nga xam ne moom bu ñëwee ànd ci ñoom lan bëggoon yëpp day saafaraw. Dana am leneen sax loo xam ne xëy na ci xelam eggu ci woon te ñii préparé war nañ ko.
Nekk na fi maire te àndut ak ñi tamit.
Non, mais dama ne ak lu mën a xew, ak lu mën a xew laa wax. Enjeu bi ñu toll 2024 bii jëm 24 mars bii nii, enjeu bi ñu toll romb na moos nga naan diw jaar na ca daara ja dañ ko voté. Déedéet, dama wax ne Serigne Mboup yéen macha allah am na yéene, waaye nag li programme bi ëmb dafa romb sax yéene ji Serigne Mboup amoon ci biir daara ji. Kon maa ngi woo Serigne daara yépp ne bu ñu juum, bu ñu demee émotion, bu ñu nekk jaar daara, non non, dama wax ne bu fekkoon ne am na keneen Serigne Mboup yor na programme bu gën, mën naa ko wax. Waaye dama wax ne Bassirou Diomaye programme bi nga xam ne président Ousmane Sonko samp na ko, joxoñu candidat bii di Bassirou Diomaye, programme bii ñu am ci daara am ko ci Sénégal ci wàllu développement ci soqali ko, amul moroom, amul dendandoo ci Sénégal. Kon waruñu juum. Bu ñu ko votalee incha allahu rabbi dinañu am li sëriñ bu bëggoon ci daara bi, mais danañ am plus. Parce que ñii seq daara, ñii seq daara nii pour daara soqaliku naat, faaw ñii ñëpp mën seen bopp.
Est-ce que
Te ñii pour ñu mën seen bopp faaw Sénégal soppaliku, faaw Sénégal naat, faaw Sénégal développé.
Est-ce que da ngaa ragal sëriñ bu mën na leen a sonal fii ci Touba?
Non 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 non.
Touba dëkku daara la, sëriñ bu bari na ay ñoñ daara ñoo xam ne dañ ko jox bopp tamit.
Mais suñ Fallou, yow xanaa nga li xew wala may da ngay neex émission, dama ne.
Ah, sëriñ bu xam nga ne doomu daara yi ñu ci bari jox nañ ko bopp te Touba dëkku daara.
Yow non non, yow xam nga li xew. Fii non non non, déedéet déedéet déedéet, ñu bari ñoo ko jox bopp. Non non, déedéet, waaye saa yi ñun non non, ñun lépp fi la ñu fekk.
Ah, xam nga ba ci maire Kaolack boobu jël ñu ci bari ay doomu daara ñoo ko jàppale.
Non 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 non, dama ne ñun lépp fi la ñu fekk. Quand même buñ la jox nañ ko ñëpp wax bopp, ñun ñoo ko jox bopp.
Waaw
Xëy na mënut a ñàkk mu am ay quelque, mais fii ci Touba département Mbacké généralement, dama ne ku ne xam na ne sëriñu daara ki ñu jox bopp kenn la, muy Ousmane Sonko.
waaw.
Ki ñu jox bopp kenn la, àdduna bépp xam nga ñoo bind kaamil fi jox ko Ousmane Sonko. Ñoom ñoo fi taxaw di résister wu def ay appel ci élection yi fi jaar yëpp. Ñu gis résultat yu am solo yi nga xam ne def nañ ko fi. Ñoom ñoo fi taxaw dem ba parti bi reconnaître leen, mu utal leen benn mouvement tuddee seen bopp MADOP, mooy mouvement doomu daara yi. Kon loolu taxawaay moo ko waral, jékki-jékki ñëwee am ko. Te li ko waral mooy dañuy nombreux, ils sont très nombreux, bien nombreux, dañu bëri ci fii ci département bi ak feneen. Kon bu jàpp ne am na ñu ko dëgg la, ñu ñàkk xëy na ay benn benn yoo xam ne dinañu dem ànd ak moom, mais nekk ay benn benn, mais xil xalila mooy lu néew la, toq toq la toq ci par rapport ak vague ak mbooloo bi nga xam ne ñëpp ay sëriñu daara la ak ay soppi daara ak wajur ndongo dëgg na Ousmane Sonko di ko jox nopp, fas yéene votal candidat bii nga xam ne moom lañ joxoñ muy Bassirou Diomaye.
Bu ko xeebal nag jàppoon ne surprise mën naa am.
Non, surprise kay mënu, surprise mooy lan? Surprise kay non non, surprise bi xam nga surprise la.
Ah, parce que ñu ci bari jàppoon nañ ne moom ñu ci bari jàppoon nañ ne moom du jàll parrainage, jàll na parrainage, nekk na fi maire, mi ngi laaj réew mi.
Non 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 non, pas jaar parrainage. Surprise bi xam mooy lan? Non, surprise bi dafa mujj nekk mbégte mu ñu xam te egseegul, parce que surprise mooy loo foogu te mujj am.
Waaw waaw.
Léegi en fait benn mooy mooy nekk surprise ci waa Benno Bokk Yaakaar, mooy kan ñoom mosuñu woon foog ne Bassirou Diomaye Faye wala ku jege Ousmane Sonko di nga nekk candidat. Ñu xëy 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 Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko joxoñ ko ne mooy sama candidat, ñëpp ànd ak moom, ñu dem mu voté, ma nekk surprise ci ñoom mu gagné. Mais ñun non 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 non, dama ne waaye bu waxtu lu waaye yéen tamit nag dina dama ne Touba, dama ne doomu daara fi nekk yëpp Ousmane Sonko lañ jox bopp.
Comme ni nga ñàkkee gëm ne sëriñ bi mën naa gagné Touba rek. Ah, ay doomu daara fi nekk tamit te ñëw na fii ne mooy candidat doomu daara yi tamit.
Dama ne doomu daara fi nekk yëpp président Ousmane Sonko lañ jox bopp, moom la ñuy déglu, te kii mu ñu joxoñ moom la ñuy votel. Loolu leer na nañu. Bëkki demoo Ndiaye ñëw na fi def fi doogu sëriñ daara am na ñenn ñu dem, mais teewul ba ñu demee am ñu fa dem ko si ñoo xam ne ñu wax sëriñ dëgg la, ñëw nañ ci sa ndogo bi parce que doomu daara nga invité nga ñu, waaye nag Diomaye Faye la ñuy votel ndax moom la ñu Ousmane Sonko joxoñ.
Waaw waaw
Parce que sëriñ bu jaa xamal ne bu ñu wotelee Diomaye Faye, wallaahi yow di nga gis sa bopp ci biir votel bi ñu votel Diomaye Faye, parce que li nga bëggal daara lu ko ëpp mi ngi ci biir programme bi nga xam moom la Diomaye Faye tëral. Man li ma wóor, sëriñ bu ci boppam man dama koy invité sax mu désisté wu ñëw jàppale ñu fii ci candidat wu Diomaye Faye bi nga xam moom Ousmane Sonko joxoñ ngir ñu fal ko pour développer Sénégal, parce que moom tamit jàmbaar la trop.
waaw.
Sëriñ bu exemple ci ne daara ku ko taxaw, ku ne xam ne ne war nga ko taxaw ndax jàmbaarte bi nga xam ne ak développement bi nga xam ne ñu ko def ci biir réew mi. Waaye nag enjeu bii ñu toll dafa romb loolu lépp. Dama wax ne nañu xam ne waruñu juum, ñun ay victime lañ ci nguur système bi, te benn anti système moo fi am, mooy Ousmane Sonko ak gis-gis bi nga amee, nga xam ne amee na ko moom ak ñi ànd ak moom ak kii ñu joxoñ. Programme bi mu tëral moo fas yéene développé Sénégal. Dama wax ne daara pour mu suqaliku, ñi seq daara ñëpp dañuy gis seen bopp ci réew mi, sëriñu daara bi, waajuru ndongo daara bi ak soppe daara ji. Te loolu du yem rek ci am naa programme ci daara, waaye da ngay fexe ba réew mi suqaliku, li ñuy dundee ñu koy bàyyi ci réew mi, di def ay transformation, di fexe ba am ay usines industrielles, fexe ba ndaw ñi am liggéey, fexe ba lépp muy secteur mbay mi, côté agriculture bi, côté pêche bi, côté santé, ñu fexe ba bu nekk ñu def fa lañ fa war a def ngir Sénégal bu suqalikoo. Waajuru ndongo bi ak soppe daara ak sëriñu daara bi danañ mën a séq daara ji, daara ji mujj moom boppam nekk lu développé wu, nekk lu jëm kaw, ba ñuy jàngale gën a mën a concentré wu gi di am ay résultats yu baax a baax. Ku ne xam ne daara jàmbaar lañu parce que yàgg nañu am ay résultats yu baax, te loolu egg gutoon parce que li ma la wax ci nguur Macky Sall gi nga xam ne dund ay fitna, tëj daara, dóor leen, toroxal leen, teewul ñu gis résultats yu am solo yi ñu am, rawatina bu ñu doolee jox ñu reconnaissance, bàyyi xel gi nga xamante ne si ñoom war nañ ko bàyyi xel ndax ay doomu réew mi lañ ak kenn du ëpp leen fi doole ñuy voté am fi nationalité bu Sénégal, amul benn nationalité bu national Sénégal.
Nguuru Macky Sall nag def na ay effort ci daara, parce que ministre bi ñëw na fii Sëñ Mountakha wax ne 500 sëriñ daara yoo xam ne jël nañ leen fonction publique.
Non, def benn effort. Waaw. Ah non, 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 jël kenn. Non, ay wax la, xam nga gis nga dafa am pièce boo xam daanu. Gis nga fii bëri na fi ay annonce yu ñuy annonce naan dañ def ci daara nangam, waaye jàppal na bañ ko annoncé fa la yem.
Waaw.
Amul benn jéego boo xam ne seqi nañ ko jëlee ko ci biir daara ji ngir lu développé daara ji. Benn programme fi nguur gi mosoon am mooy programme bi nga xam ne tënkoon na ko te njiitu kuréel daara yi mag yi ku mel Rabita ak ñeneen ñi nga xam mooy aar daara ak ñeneen ñi nga xam ne tënkoon na ko jébbal ko daara yi ne leen bu ngeen mënee condition yi ma leen tegal ma dugal sama loxo ci yéen. Xool loolu, kii moo soxor te iñaan. Bu ngeen mënee indi sa programme yow kenn xamul tënk Non, non, dama ne daara ma mënu ko ñàkk tabax parce que ci réew arab yi ay fonds yu am doole laa dugal fii ngir suqal daara ji.
Tabaxu woon ay daara moderne. Waaw.
Loolu mënu ko ñàkk génne, loolu pas moom moo ko bëgg a def def ko. Mais dama ne ñun bu ñu dund fii, dama koy wax pour mu leer, dama ne programme ba nga xam ne ñoom indiwoon nañ ko, dañu ne bu ngeen mënee condition yi ñu leen tegal dinañ dugal seen loxo daara. Xoolal kii dafa ñëw pour santage daara ne pour ma jàppale leen faaw ngeen def lii, faaw ngeen def lii. Te daara soxlawul loolu. Daara li mu soxla mooy boo ko bëggee jàppale yow da nga koy laaj moom ana lan la manqué, mu wax la léegi la manqué, nga appuyer ko ci loolu pour mu gën a am doole ngir def li mu war a def. Ñu ngi am résultat kon mu deful loolu. Kon nag bu fekkee ne président Ousmane Sonko moom ñëwul naan condition yi laa teg, moom xam na daara parce que desaan nangu daara la, jaar ak daara, jàng na alquran, macha allah, jàngal na ko këram daara la, waaye ndoom ay doom dañu naafi alquran, jàng alquran koñ ba ñëpp macha allah mu jàngale alquran, yu dund alquran nga xam ne bu daggee aaya di ko jàng sa xol day sedd en tant que yow sëriñu daara, da ngay xam ne kii yéen ñaar a bokk li muy dund ngay dund, ni nga mënee alquran noonu la ko mënee, da koy wax wax bu leer. Kooku nag dama wax ne amul droit juum ndax kii la ñu joxoñ muy Bassirou Diomaye. Wax na ne bu ñu ko votelee moom la ñu votel ndax Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Kon nañu xam ne enjeu bi loolu ñu wax yëpp da ko romb. Sëñ Fall, enjeu bi romb na yëpp. Bu ñu votelee kii lépp lu sëriñ bu bëggoon ci daara kii indi na ko ba indi lu ko féete kaw.
Est-ce que dafa jàng alquran ak neex na ay alquran ni mu koy taree yooyu, est-ce que loolu tamit doy na? Parce que gis nañ fi ay kilifa diine yu taxaw naan ay gëmmu dóor ak yeneen ak yeneen.
Non, dama ne non, ñoom xëy na seen alxuraan jëfewuñ ko ñoom ñaa gëmm dóor.
Gis nañ fi ku ci dialogue bi passé sax ku fi tari aaya wax ne Karim mënta ni ñu ko waxatee.
Non, non. Dama ne gëmm dóor moom,
Da wax ne Karim mënta ñàkk a bokk.
dama ne gëmm dóor.
Laa bari din wala Karimin Karim mënta ñàkk a bokk.
Ndeysaan moom sax maa ngi jégalu waaye aaya ba da ko yàq, la muy fiir la yàq. Ndax laa baade wala karim moom loo xam ne sëñ bi moom walaa kay jeex na, laa day dàq, laa xarfu nafin la day dàq. Luy dàq nag boo day xam ne li moom nañ ko bëggee bu ko karim moom day tedd wala mu nekk ak tab, laa moom day ñëw ne du tab du tedd. Loolu beneen mbir la moom bu ñu ci duggoon ci biir leeral aaya boobu, waaye amul solo. Kon moom foofa sax tëggu ko fa, da koo xasal, da ko dugal. Gi nga alquran ki ko jàng di ko jëfe moo ëpp solo ñaan sëñ diw jàng na ko tanaan gëmmal dóor, moom la concerné. Waaye ñun Ousmane Sonko mi nga xam ne moom la sëriñ daara yi nga xam ne leer gi na ci moom, suñ boroom bokk na ci ñu ko joxe ñu topp ko mu sëriñ daara yi. Ñun sëriñ daara yi 2014 bi Ousmane Sonko ne bërëb la ñu ne bërëb, Topp ko. Waaw, du bëkki de moo njaay.
Waay.
Ñun dañoo teel a gis ñu ci moom, teel koo suivre, teel koo nangul. Ba mu nee bëri la ñu ngi bëri mboolem élection bi fi mas a jaar moom la ñu votel.
Masa.
Xëy na mu jëntal gi mouvement mi ngi door a am ñu tuddee ko madam. Waaye sëriñ daara ñoom dañuy teel a jóg topp jëmm ji, ndax ñoom la suñu borom njëkk a wan leer gi nekk ci Sidna Ousmane Sonko mu sell mi, ñu xam ko baax dal ko. Kon ñoom du ay dañu ñëw ba tey wala ñaan bëkki démb da nga def ay déet, ñu ko suivre xam ko baax. Kon lu ñu mën a kenn sëriñ ba nga xam ne moom moo toog ci roqam naan gëma dóor da nga am aaya, moom la concerné, yàq na aaya ba, toog na suñu borom subhanahu wa taala te jëfewul al ihsaan, ndax képp kuy jëfandikoo ihsaan dana gëmma dóor. Ihsaan moom gëmm dóor bokku ci, xoole dóor sax bokku ci ihsaan, waxuma laa gëmm dóor. Ousmane Sonko nag mu sell mi moom dafay dagg aaya ba pare di jëfandikoo aaya yi. Inna Allaha laa yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yaa ngi dégg? Bu ne Yàlla nee na du soppi nit ci aw lu dul nit ñi ñu bëgg soppi seen bopp. Ah, du soppi aw nit dara lu dul nit ñi ñoo soppi seen bopp.
Waaw.
Aaya boobu dama ne dégg ko dégg ci Ousmane Sonko mu ñu ko dégg la ñun ci firim jamono. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mooy seen réew mii ngeen nekk di Sénégal, bu ngeen bëggee mu développé da ngeen jug seq ay jéego, def li ngeen mën yëpp, waaye ne bëgg ngeen mu suqaliku, bëgg ngeen mu naat, bëgg ngeen a génn ci ndool, bëgg ngeen a génn ci nooteel, def li ngeen mën yëpp ba mu jeex takk, Yàlla ñëw defal leen li ngeen mënut, jàppale leen. Mu xam ne yéen ñi kat jug ngeen pour bëgg changement, bëgg ngeen pour dugg développement, waaye du ngeen toog rek naan Yàlla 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 soo wala Yàlla baax na, Yàlla baax na toog rek. Laa yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Loolu am na solo trop.
Bassirou Diomaye ñëw na fi bërki démb. Fii ci département wu Mbacké.
Waaw.
Ñu ci bari ne jaarul Touba, ñenn ñi wax ne fonkut sëriñ si, xeet yu mel noonu. Rumeur yooyu nga xam ne mi ngi ci doon am yëpp, ban jàngat nga ci def moom?
Ah non, Bassirou Diomaye Faye ku bëgg Sëriñ Tuubaa moo la gën a bëgg, kuy gëm Sëriñ Tuubaa moo la gën a gëm. Yéen xam nga li ñuy wax mooy lan?
Waaw.
Diw gëmul Sëriñ Tuubaa ni ñu koy waxee ci àddina. Yow nee ko ab yéefar la ko. Yi ñàkk gëm Sëriñ Tuubaa xam nga mooy lan? Sëriñ Tuubaa ni mu màggee, Sëriñ Tuubaa ni mu teddee, Sëriñ Tuubaa ni mu kawee, Sëriñ Tuubaa ni ko li ko diine jaral ak li mu ci def ngir taxawal diine. Naka la nit bëggee diine wala bëgg lu yëkkati diine doo taxaw naan dafa bañ Sëriñ Tuubaa, dafa bañ Sëriñ Tuubaa wala bëgg Sëriñ Tuubaa? Loolu ku la wax nit war ko xalaat ba loolu saaga nit ak takfir nit ñoo yam. Ba am bëgg Sëriñ Tuubaa moom dafa nekk du diis loo xam ne kenn waru ko wax nit, rawatina ab jullit, kenn waru ko wax ab jullit. Li nga ki nga xam ne sax jàpp nga ne gëmul islam sax war nga ko convaincre ci sëriñ bi, ci melokaanam mu tedd wax, ci jàngale gi mu jàngale ihsaan, nga xam ne ci wax ci jëf lépp daf ci wax ihsaan moom Sëriñ Tuubaa. Kooku yow même boo jàkkaarloo ak bu yéefar sax war nga ko convaincre, mais bul na ko yow bëgguloo sëriñ bi parce que xamul li ngay wax. Loolu dafa diis, rawatina jullit bu mel ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu ci Ousmane Sonko lañ ko njëkkee. Mais Ousmane Sonko ca mat ga, ca daraja ju kawe ja, ca tedd ngay jikko ga mu amee, ca fasaaxatul lisaan bi nga xam ne suñu moom defal na ko ko, ñëpp mu dinañ xam ne la ñoo doon wax phrase daal di xëndeen, dara wéru ci, dara ci dëgg.
Waaw.
Kenn gënu koo bëgg Serigne Touba, kenn gënu koo gëm Serigne Touba, kenn gënu koo gëm lépp luy développé l'islam wala luy dëgëral l'islam. Loolu mooy Bassirou Diomaye Faye. Bi mu ñëwee fi firndeel na ko. Loolu commencé mooy jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba ku bëggul Serigne Touba du ko wax, jërëjëf Serigne Touba ku gëmul Serigne Touba du ko wax. Dagg ab aaya teg sa wa makaru makran wa makarna wa hum la yash'urun. Gaa yi ñoo pexe seenum pexe, waaye suñu borom moom dogal na saxal na la bëgg a def de, te ñoom yëguñu la booba booba. Bassirou Diomaye Faye lu jiitu sax ñu koy waxal lii, def na benn ziyaar boo xamante ne si ci dëkk ci la ko def, dem ci ren ci jeexital mag ñu baax ñi, dem foo xam te ne ko baax jaaroo na fi wala jegoon na fi wala jeexital mi ngi fi, mu dem fa naan fa xool histoire bi ba pare wax ci moom ay kaddu yu rafet, kaddu yu yéeme. Ko ku bëggul li wala gëmul li ko def. Mais lu loolu ñun dañu nekk ci gi nga am loo xam te jur ñu fay ñoddi. Ñun gis nañ fi kii benn waay bu fi jaaroon 2019 naan ay xadd faka kabla qad basa fadla fa durru wala wa nafu jaay, naka te gëmu ko, yaa gëmu ko, xaraam da koo wax ci làmmiñam te fekk àggul ci xol bi. Waxu naa fekk la mooy koo xam ne day wax ci li ma taqulu maa tafaluun, lu tax nit ñi wax loo xam ne duñu ko def, gëmu leen ko. Am na ñoo xam ne dañuy wax di nax nit ñi seen gëm-gëm, dina ci jéem a convaincre ngir ne kii la ñu bëgg, ngir ne kii la ñu gëm, ñu jël leen fekk leen foofu te fekk la ñuy wax gëmuñu ko. Ousmane Sonko doxewut noonu. Képp koo xam ne moo la yar doxewoo noonu. Képp koo xam ne ba Bassirou Diomaye xam na ko, moom dafa jël Ousmane Sonko comme idolam, Daf ko royukaayam ci lépp lu mën a doon, parce que gis na ne mat na ko idole, mat na ko royukaay ci doxalinam. Waxuma ci politique, mais fa ñu nekkoon ñoom fonction ba ñu liggéeyee muy domaine. Kon kooku amul beneen doxin bu mu mën a doxee bu dul bi président Ousmane Sonko doxee, moom Bassirou Diomaye. Kon bëgg Serigne Touba gën Ousmane Sonko bëgg Serigne Touba, Bassirou Diomaye Faye ma nga ca bëgg ko comme ni ko njiitam, ni ko leaderam bëggee. Gëm gi Serigne Ousmane Sonko gëm Serigne Touba, Bassirou Diomaye Faye ma nga ca comme ni ko leaderam président Ousmane Sonko gëmee, bëggee ko noonu. Kon loolu wax ju yàqu la. Mais au-delà de ça, ñun falum njiitum réew xooluñ ci diw fii la bokk wala diw faa la bokk. Ñun li ñuy xool ci ki ñu bëgg a jox réew mooy est-ce que kii ñu bëgg a jox réew mi am na xam-xam pour yore réew, est-ce que am na programme, est-ce que bëgg na réew mi, est-ce que ay loxoom set na ndax pare na pour développer Sénégal. Ñun loolu la ñu wër ci nit. Ku nekkul jullit sax, waxuma la murid, waaye ku nekkul jullit sax jiit réew mi si Abdou Diouf lan la woon, am ñoo sax Yàlla woon, mais en tout cas lépp lu sëñ bi nga bëgg mu waxoon rek mu def ko. Est-ce que dañ koy fal newoon ne bu ko fal parce que nangam la woon? Gis nga affaire pas-pas yooyu lañu war a teg fële. Cheikh Abdou Mbacké dina am wax lu mel noonu, mais nag na moytu te xam ne yooyu baaxul. Moom dul ihsaan, moom Sëñ Abdou Cheikh Mbacké Bara Dolly, man yàq maa ko wax, dundul ihsaan, ndax bu dul ihsaan bi Serigne Touba jàngale du taxaw di wër di yàq doomu nit wala muy tuumaal doomu aadama, parce que am loo xam ne baaxul ngay waxal nit loo xam ne wér.
Saalum Mbacké.
Am na kàddu yoo xam ne moo génn sama làmmiñ parce que sëñ daf njàngal ihsaan, mais nag xam ne li muy def du dëgg, du yoon. Te nit ku baax, nit ku bokk fu baax, nit ku sell wala nga bëgg a sell wala nga roy Serigne Touba doo doxee noonu. Te waroo ko wax mukk ci àddina. Wóor naan diw dafa bañ Serigne Touba, diw bëgg Serigne Touba, loolu waru su ko wax, dafa ñaaw. Serigne Touba nu ñu koy bañee? Bëgg na ko ñaan diw dafa bëgg Serigne Touba, dafa bañ Serigne Touba, te fekk moom ma koy wax kookee ko gën a bëgg Serigne Touba fopp gën ko gëm Serigne Touba.
Ah, moom nag nee na Ousmane Sonko, bu fekkoon Ousmane Sonko mooy candidat bi sax dina ko jàppale, waaye
Non, dafa non, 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 xamul tax.
Jamono bii ñuy waxee ak moom dem na ci Amadou Ba moom.
Non, Non, xoolal.
ñu jàppale Amadou Ba. Loolu tamit dëgg.
Non, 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 workat bi baadoolo bi Barthélémy Dias def na lu mel. Dem Mbour bu nekk ci télé bi di patan patame làmmiñ wa tax wi di wan naan ay nangam nangam di digër aw fit, te bu demee ci terrain bi jàkkaarloog booy di nooyal. Bi mu demee Mbour, booy ne ko fii ki mu sa baasal rak booy ne ko hé, ñun Sonko lañ gëm, nañ ko déglu. Mun leen Sonko bu jaay sax moom laay votel. Xool waxi naa fekk yooyu. Loolu dama ne moom bi moom lay def, moom Abdou Mbacké Bara Dolly bu ne ay bu Sonko demoon moom laay dem. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Bu fekkoon ne moom Ousmane Sonko programme bi mu war a liggéey Sénégal, te ku ne xam ne amul sikk sàkk ne ku wooteel Diomaye wooteel nga Sonko, amul benn sikk sàkk, loolu leen nañ la. Kon moom bu fekkoon ne gëm na Ousmane Sonko moom la bëgg a wooteel ci bu nekk candidat, mais kon day votel candidat bi Diomaye Faye, parce que Diomaye mooy Sonko ci lu wér nañ lu xam ne Ousmane Sonko sax consommé na ko, saxal na ko ne effectivement soogaa ba mu ma dégg ngeen wax juumu leen te lu wér la.
Est-ce que gisul ci Sonko lu mu gisul ci Diomaye?
Non, dama ne effectivement gis Ousmane Sonko moom.
Loolu nangu Waaw.
Moom mbirum suñu borom la, moom coobare Yàlla la. Ousmane Sonko nam mel, képp kuy politique kenn fekk ko ca, kenn yaa fekk ko ca. Damay wax rek mooy dëgg. Ousmane Sonko na mu mel ca mat ga, ca doylu ga, ca tedd nga jikko ga, ca fasaatu lisaan ba, ca xam-xam ba, ca maandu ga, ca fitwa, ca bëgg ga réew ma, ci yéene ndaw li développement ak soxli Sénégal na mu ca mel kenn fekk ko ca. Loolu moo di am. Moo tax kenn bi di Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko bu nee moom la rek moom la. Man Ousmane dama ko wóor ba nga xam ne si du moom mukk ci àdduna, bu nee moom rek moom la, parce que natt na ko, xam na ko baax, yàgg naa moom moo ko yar, tàggat ko ci li mu nekk, jiite ko ci. Bassirou nag nekk ko am gor, nangu loolu nit nag wax dëgg Yàlla bu baax. Bassirou comprendre na bi, xam na ne moom nekk gi nekk leader bi war daan nekk passeur bi, ndax c'est dans waxoon na passeur la ci projet bi, nekk gi mu ko nekk amul lenn lu mu sensé ci moom, parce que xam ne rek dañu toll fenn foo xam ne dañu war a sauver projet bi. Ousmane Sonko tànn na ko en tant que war a sauver projet bi, mu accepté ko. Mais moom sax gëm naa ne nangul na, bëgg na bu sañoon Ousmane Sonko mooy nekk ci kaw, mooy jiite bi, parce que li mu daj ak li mu liggéey ci parti bi. Ndax ku ne xam na ne bu ñu ku wuyu si rek Ousmane Sonko tax, ku wuyu si Ousmane Sonko tax. Am ñoo xam ne li réew mi bëri bëri, mbuur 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 tey kenn xamu fa, xool la mel, stade ba nga fees dal, ba ca biti ga fees dal. Pour kan? Ousmane Sonko. Ñu bëri xamuñ seen projet, mais Ousmane Sonko lu mu leen wax: damay développer Sénégal, sama loxo set na, li mooy problème bi, li mooy solution bi. Ñu topp ko dar ko, ku mu gës na yow la, yow a mu ne kii yow la. Kon Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly Su nee bu Ousmane Sonko nekk mu jàppale ko, wax ji la ko doon dëggal, ñu wan ne lii wax ju wér la, mooy day jàppale Bassirou Diomaye Faye nii, ndax jàppale ko moo jàppale Sonko. Waaye lay weddi wax jël lu mu ne du wax ju wér, wax ji dëgguwul, mooy bàyyi gi mu ko fi bàyyi dem ca keneen koo xam ne dafay continuer moom ngir yàq réew mi, muy Amadou Ba, ngir salfaañe réew mi, ngir jaxase réew mi, ngir andiwaat fitna ci réew mi. Ñoom loolu lañ bëgg. Ah, kooku nga dem di ma jàppale ji, yow bëgguloo fenn lu sa intérêt bopp.
Déet. Moom Moom loolu argumenté na ko de. Comme ni mu waxee ne Ousmane Sonko du Diomaye, noonu la waxee ne Amadou Ba du Macky Sall.
Non, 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 xakkañ dama ne.
Seddal ko ab yar bu nekk ci Yeneen ak yeneen.
Déedéet. Amadou moo ne.
Waaw.
Amadou moo ne moom continuité lay def, moo ko wax de. Amadou moo ne continuité lay def, la fi nekkoon la ñu wéyal ko. La moo fi nekkoon? Li fi nekkoon ne mooy toroxal gor ñi. Li fi nekkoon Amadou bu ne dana ko continuer mooy toroxal gor ñi. Li fi nekkoon Amadou ba dana ko continuer mooy fitnaal ndawi réew mi. Li fi nekkoon Amadou Ba dana ko continuer mooy fexe ba Sénégal gën a ndóol. Li fi nekkoon Amadou Ba moom da ko continuer mooy dëkk bi du nekk dëkk yoon. Li fi nekkoon Amadou Ba moom da koy continuer mooy tubaab bi ñëw di ñu noot, di jël alal Sénégal di yóbbu. Loolu la Amadou wax ne da koy continuer. Ñun dañuy dof, ñun am na suñu xel yi suñu borom jox ñu ko, ñu ànd ak suñu sago bii, yor suñu carte d'identité yii, di bàyyi loolu di jàll.
Amadou Ba Amadou Ba kay développement ak.
Non, du développement, bàyyi ma développement, dama ñun.
Développement ak projet Macky Sall amoon la wax ne moom lay continuer.
Non, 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 ñun nguuru président Macky Sall kenn duñu ko nettali, dañuy dund lépp.
Waaw.
Commencement boobu jeexukaay jëmul fenn Sénégal, xamul luy priorité, jël alal Sénégal gépp def ko ci ay stade ak yi ñaan ay terre ñoo xam ne boo jëlee 100 Sénégal yoo jël 10 gisuñ seen bopp ci liggéey boobu, ndax am liggéey la, liggéey maandu la dina budget alal Sénégal boo ko jël di ko financé wala nga koy def ci réew mi, fépp foo def alal ji war nga xool fi ñu ko def, boo ko defee ana ñaata nit ñoo ci bénéficié wu, ana ñaata nit ñoo ci jëriñu. Mais nga jël alal Sénégal def ko foo xam ne yow da lay wóor ne ñi ci bénéficié wu mënuñu 10 ci téeméer boo jël, mais loolu seet la maanu, loolu seet la maanu. Kon continuer boobu ki nga xam ne moom dafa gëm ne moom loolu lay continuer, mais loolu musiba la pour ñun. Moo tax du ñu nangu mukk kuy gëmmu wala muy gëlëm dinañ fekk si ci loolu. Dañu bëgg ak li ñu gëm mooy képp koo xam ne bëgg nga Sénégal génn ci lii, bëgg nga Sénégal naat, suqaliku, développé wu, nit ñi am xaalis, ku bëgg am oto am ko, ku bëgg am kër gu rafet am ko, képp koo xam ne da nga bëgg boo lambee sa poche def ko fees jaww la, da ngay fal Bassirou Diomaye Faye ci ndigal Ousmane Sonko. Incha Allah rabbi Sénégal naat, suqaliku, jëm kaw, ñu génn ci ndóol, bokk ci réew yi nga xamante ne si ñoom la ñu naw ci àdduna bi.
Fekk si gileen waa PDS fekk si.
Waaw.
Ban réaction nga ci am?
Mais dama koy rafetlu parce que it nag PDS, seen naa Bouba Ndour ba ki dem mu wax ko, mu laaj non démb sax, mu ne ko Amadou Ba, mu ne ko yow man yenn PDS yi nga xam ne ñu dañ la bëgg a jàppale, comme loolu la ñu wax, mais bu ñu jàppalee man dana contradictoire parce que ki nga xam ne dafa la tuumaal mu ne yow da nga gere ba mu dàq élection yi, am ñu mu def, ah, am ñu mu def, kooku bu xëyee ne dana jàppale, mais dafay contradictoire, loolu mooy mais Amadou expliqué wu dara lu leer. Kon PDS, man li ma gëm mooy ak lu mën a xew dañu war a ñëw, ndax bu fekkee Sénégal rek moo leen ñor, bu fekkee lu soxal Sénégal rek moo leen ñor, xam nañu ne buñ jàngatee programme yëpp comme ni ko Abdoulaye Wade waxee ci discours bi, kii nga xam ne mooy Bassirou Diomaye ci ndigal Ousmane Sonko ak ci joxoñam, kenn kenn wentewul ne programme boobu moo bi gën.
Waaw.
Kon bu ñëwee dañu koy rafetlu. Xanaa kay yeex gi laay wax man, ndax dama jàpp ne war nañu teel déclarer seen position, battre campagne comme ñëpp, def seen ay feef yi nga xam ne am nañ fa doole ak yëpp, ngir danañ ko leeral. Mais alhamdulilah gannaaw bi ñëwee, gannaaw bi xawoon si ay deuxième tour parce que affaire dafa leer, fan bi ñëwee xool premier tour, ma ne midi bi fa àgg, midi bu ñu ubbee bulletin bi, ñu ubbi ko, ñu ubbi bureau bi, midi daal, midi ñu xool bool bi, nga xam bu ñu àgg sax une heure wala 2 heures, 80 % ay daanu moom midi. Kon ku ñëw rafetal nga, def nga lu baax.
Boo demee ci waa boor bee tamit loolu lañ lay wax de.
Non, mais ñun, mais xeltukat yi, non, non, mais xeltukat yi Yàlla may xel ñuy xalaat di xool di gis.
Ah waaw. Waaw.
Gis campagne ni mu déroulé. Gis nañ ñeekat fépp fu ñu dem ku fa ñëw ñoo lay jox ci seen ñoom nga sol.
Waaw.
Kon ñoom contrôlé nañ mbooloo mi, ñoo lay jox cap nga sol, jox la pancarte nga téye. Foofu foo gis ak nu mbooloo mën a toll contrôlé nga leen. Ndax contrôlé mooy ku ñu nekk jox nga ko paas 5000, jox ko 17, utal ko oto bu dugg.
Waaw.
Ñi nga xam ne nag yow boo dee ñëw mécanicien ba day fàq, téer ba fàq, sëriñ daara ba jóg, kilifa dina ba jóg, am ku ne fa nga fàqe ñëw, Kenn woowu la, yaa jógee sa moyen bopp, sa préparation bopp, ndax lan ak bëgg ak cofeel ñëw daanu si. Ñu xam ne ñii ñooy mbooloom fidèle yi, waaye mbooloom tiset mais ak i nangam du tus, amuñu benn mbooloo, ay image la rek. Amadou Ba du am tus, partenaire dañ ko fi gañ, dañ koy dóor du may métti, mënu ci dara.
Pape Djibril Fall invité na seen candidat bi débat.
Non, Pape Djibril Fall, non, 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 daa bëgg bës.
débat ci programme. Ah.
Oh non.
Programme nga ne dafa bëgg.
Non, Pape dafa bëgg bës, xam nga bëgg.
Ah.
Bëgg kii ñëw toog wetam au moins tuuti rek mu gagné ca loo xam ne mënu ko woon a am, bu ñu ko mayoon 6 mois mu campagne mënu ko am. Bassirou Diomaye toog wetam nii rek da cee gagné loo xam ne. Bu ñu ko bàyyi Dama ne man réalité lay wax, li nga xam moo am.
Candidat moom mu nekk candidat. Ah.
Bassirou Diomaye Faye toog ci wetu Pape Djibril Fall ñuy wax ñoom ñaar. Daf koy may loo xam ne audience boo xam ne bu ñu ko bàyyi woon mu baata campagne 6 mois Sénégal mënu ko am. Mu bëgg koo bëri, mu bëgg koo amee bës ci candidat Ousmane Sonko. Duñ ko may ne dem gisee Mbappé, Mbappé laa koy yónnee, Mbappé.
Kan mooy Mbappé?
Ah, Mbappé, Mbappé, gars yi xam nañ Mbappé. Touré yaa xam nañ Mbappé. Nañ toog ñoom ñaar, bu ko defee du ko dolli, day rëcc sa naan tem mu ne sa waay.
En tout cas Pape Djibril Fall représenté na ci réew.
Non, non, représenté, non, dama ne.
Parce que député de la République.
Non, man waxuma représenté de, dama ne.
Waaw kay.
Non, dama ne bës laa, man baatu bës loo wax moom laay leeral. Dama ne bës la bëgg ci loolu, mais bëggul sax ay programme. Moom bu bëggee ku joxante ak ku ma xamante programme, nga dem ki nga xam ne moo nekk pouvoir bu bëgg ko fi jëlee moom, te moom moo ne moom am na bilan bu muy gaaral, mu dem décortiquer daji ay bilan teg moom mu bëgg ak programme am, ñoom ñaar la concerné. Mais am na opposant comme yow ki nga xam ne moom la visé comme adversaire am, muy Amadou Ba, muy wax ak moom di dal ci kawam. Yow nga yow kon nga lu dugg yow au lieu nga wax ci Amadou Ba, nga wax ci naan ko ñu débat pour lan?
Ah, débat d'idées.
Loolu non, pas Non, pas débat d'idées.
débat d'idées programme. Wax ci seen programme.
Man ne Bassirou kese du si candidat.
Sénégalais xam loolu.
Non, Bassirou kese du si candidat, pas débat d'idées, mais bës la bëgg. Non, xam nañ la xew, bëggul débat, bës la bëgg, mais bës la du ko amee noonu da yomb. Bës la bëgg, loolu du ko may da yomb. Bu bëggee bës la liggéey, ne da dem liggéey, mu wax mu dugg wa suuf sol ay clim wax Sénégal yi ñoo dëgg ba convaincre leen, moom la concerné. Mais yow boo ñëwee ci mbir di ca woote, fekk na yow am na ko dàqa voté, gën laa fasaxa, gën la programme, gën laa xam li xew nekk ca. Boo bëggee fekkee yow nga wax ñor na la, da nga ñëw ànd jeeg moom ca loola. Boo mën a sa bopp ñu bala nga def seen bopp, waaye dem ba tàppasaat naan ay diw la ñëw ñu wax bës la bëgg, duñ ko may. Mbappé lañ koy booleel. Bu ñu nee nangu Mbappé ñëw léegi ci guddi gi war suba, ñun ñaar ñu toog.
Élection yi ñaata ñaari fan ak des.
Waaw.
Pour jeexal.
Waaw.
Ban réaction nga am ci ñaari fan yi nga xam ne moom moo ci des, yéen waa Modap?
Waaw.
Ban taxawaay ngeen ci am?
Waaw, alhamdulilah, ñun moom naka jekk dañu xame woon. Moo tax dama wax sëriñ daara yi.
Waaw.
Leer gi Yàlla def ci Ousmane Sonko ci wane ne moom moo war a développer Sénégal, moom ak ñi mu àndal. Ñun dañu ko teel a joxoñ, dañu ko teel a xam ñun. 2014 ba mu ne bëri lañu bëri. Bàyyiwuñ ba léegi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Taxawaay bépp bu ñu mas a am bi lañ koy yokk, ndax enjeu bi dañu ko xam ñun, dañu xam li xew. Dama la wax ne ñun sëriñ daara ñoo gën a nekk victime ci nguuru président Macky Sall, ndax fitna ay tëb suñu daara yi nga xam moom nekkee woon. Kon ñun lii suñu mbira.
Waaw.
Mbir mii su ne mirawaay, dama ne yokk taxawaay bi, accompagner gaañ yi, fexe ba lépp lu résultat ku ñu mën a woo ci gis ne manquement am na, même ñun bu ñu fi jotewut danañu woo responsable yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi wala feneen fu ñu ko dégg ngir ñu jug taxaw ci loolu. Te wax dëgg Yàlla maa ngi remercier bu baax taxawaay bi nga xam ne waa parti coordination bu Touba ñu ngi ko taxaw. Ay jàmbaar lañu, sëñ Cheikh Thioro nekk ci bopp ba, mais Birame Diouf ay jàmbaar, dama koy wax parce que sànq rek def na ak appel ak moom ci lan, ci ay nit ñoo xam ne dañu war a voté ji ci barab bu sori, ñu ngi ci am ay jéego ñu ngi seq ngir bëgg ko taxaw ngir loolu am. Te loolu lépp loolu waxee, wax dëgg Yàlla man damay gis ne seen yéene ak seen taxawaay mooy loolu sotti, ndax xam nañ ne ndamu parti bi rek la, ndamu coalition bi la. Kon ñu leen di félicité baax ci loolu. Liggéey boobu nga xam ne am nañ ko ñoom di ko def, ñun dañuy gën a taxawal, gën a dëgëral suñu ay jéego ngir résultat bi nekk résultat bu leer nañ, rawatina fi département Mbacké. Kon loolu mooy suñu taxawaay ñun Marab di wax ne rek enjeu bii ñu ne ñu ko war a xam, pour kenn warul juum, waruñu juum, waruñu juum, waruñu juum, waruñu juum, waruñu jaawale ngir Yàlla bu ñu juum. Bulletin bii Bassirou Diomaye Faye nii sikkim bi commencé ci nopp ba ca nopp moom nii nga xam ne moom la Ousmane Sonko joxoon Bassirou nii, kenn warul juum, waruñu juum ngir Yàlla. Teel a voté ji, ndogu sibile xëdd voté ji, Bassirou Diomaye Faye, Yàlla nga am ndam, Yàlla Sénégal am ndam. Billahi, bu ñu bëggee Sénégal naan la faw poche yi fekk dana xaalis mu développé wu, nañu votel candidat bi di Bassirou Diomaye Faye ci ndigal Ousmane Sonko.
Waaw, loolu
Waaleykum salaam wa barakaatu.
de moo gën moom ñaan taxaw ñaan bi moo gën moom mel ni koo xam ne yow da nga téye sa ndam rek.
Waaw, ah déet déet, ah déet, dafa leer nag.
Duñ leen di dégg, duñ leen di dégg ngeen di wax, duñ leen di dégg ngeen di wax, yéen a gën a téye seen élection yoo xam ne excès gul,
Ah déet déet, non non non, dafa leer, dafa liggéey. Mais am na ba pare, mbag dafa leer. Mais dama ne Cheikh Bara Ndiaye dafa def exemple la dane maa kii lu tudd kii ah.
élection yi excès gul Mara Niass.
Non non non, mooy ki nga xam ne moo jiite kii Ousmane Sonko bi, Jibi Gueye Ndiaye. Nee na bu ñu doon tolloo moom ñu ne Jibi Gueye Ndiaye ak kii ak Cheikh Bara Ndiaye, ku ci sut yaay gagné élection yi.
Waaw.
Ñu ne ñi xamul Jibi Gueye Ndiaye dañ naan oh Cheikh Bara bu ñu xam ci ko oh mu Jibi Gueye tolloo, waaye ñi xam Jibi Gueye duñ fa nekk débat, dañu xam ne Jibi Gueye moo gagné réew mi parce que moo sut Cheikh Bara juru sa du sànni ma dina mbir noonu la demee. Ñi xam li xew, gis ni gars yi baata campagne, gis Sénégal ni ñu wuyu soo coalition Diomaye, gis bopp jox bopp ñi nga xam ne ko bopp, ñëpp jël seen carte d'identité, ñëpp ñu taxaw daf lu leer nañu.
Ñu ngeen battre campagne, ñu ngeen battre campagne la ñeneen di battre.
Non non non, Amadou Ba à partir de 22 heures, Amadou Ba déggoo ko fenn à partir de 22 heures, 23 heures, 0 heure bëri na, 0 heure bëri na ci campagne, déggoo ko fenn parce que nit ñi dañ ko fa xaar te da leen luyee, jox leen junni ñu ñëw, junni boobu daa am waxtu woo xam ne bu ko dee boo fi nekk da ngeen bara fa mu dëgg da ngeen luyee koo luyee nga jox ko junni ne ko heure sangam laa commencé, heure sangam lay jeex, da ngay fexe ba balaa heure baa jot nga def la nga waxoon, boo ñëw ñu seen yoon.
Amadou Ba ay campagne da doon fees, ay nit da doon fees.
Loolu tax bu mu baatee campagne du fa dem 22 heures, 23 heures midi du fa àgg dem na yoon. Ñi Ousmane Sonko nag ak candidat 4 heures du matin dañ koy fi ab dëkk, ñëpp di leen xaar. La ilaha illallah. Daara Jolof bii 6 heures du matin, 6 heures, 5 heures, 6 heures boobu la jógee Mbàkke bàyyi fa 23, 3 heures du matin. Man dama ñëw ci daara bi, man Sëñ Thierno Mbàkke mi nga xam ne mooy coordonnateur madame fii ci département Mbàkke, bi ñëw fi ak gars yi ñu àndaloon, dama ne ñun dañoo ñëw a xëdd parce que fa lañ bàyyi ko woon. Kon ñooñu ñoo wàññi bu mu leer.
Parce que yéen ay militant ngeen.
Non pas parce que ay militants kese lañ, am na fi ñoo xam ay sympathisants lañ, bëgg ak yaakaar moo leen boole ci waa ji.
Waaw.
Moo tax te teewul dañu teel a jóg dem toog fa ba 4 heures du matin ñuy xaar ngoo si mu ñëw. Kooku bokk te koo xam ne da nga koo luyee ne ko hee junnee ngi nii heure sangam laay commencé ba heure sangam, kooku bu ay ba jotee boo ñëw da leen bala fa. Moo tax Amadou Ba doo gis mukk mu dugg 3 heures du matin ci benn dëkk nan de campagne. Da nga ko gis yow sëñ Fall?
Waaw.
Da ngaa gis fenn Amadou Ba def 3 heures du matin? Laaj naa la, gisoo ko de, kenn gisu ko. 3 heures du matin Amadou Ba ci dëkk mukk.
Jërëjëf sëñ Ablaye Yakhine, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Jërëjëf. Waaye sawatulaa kon mbokk yi ñu ngi noonu, ñu ngi nuyu baax di ziar ñëpp, di leen jégalu kàddu yi, lépp lu ci rafet Yàlla la, lu ci dëng ci ñu la. Waaye sawatulaa ñu ngi ñaanal suñ candidat bii di président Diomaye, Bassirou Diomaye Faye, ci ndigalal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ñëpp voté ko mu am ndam. Waaye sawatulaa barakaatu.
Lu garaaw cim réew, lu garaaw cim réew.
Ah
Am réew ñu naan diw mii diwa ko fi teg.
ah waaye déet déet, loolu Yàlla dogal na, loolu dara ñëw ci loolu
Président bi ñu fi war a teg ma teguñu ko fi ngir programme bu mu am, mais diwa ñu ko teg loolu
ah kañ programme déet, loolu dara ñëw ci. Xam nga loolu dara ñëw ci. Ñun ñu am candidat boo xam ne mooy leaderu Pastef, war a dem nguur gi fi nekk ko jiite soxor iñaan iñaan ñetti moom Macky Sall soxor iñaan iñaan soxor iñaan soxor bon lan gën a di bokk, kooku gën a um xel, gën a sellum xel, ut ku ko wutu ne ko demal nga porté projet bi nga àggale ko, parce que projet bi instant bi te projet bi am na fu mu toll day soxla passeur. Loolu la. Kon moo tax Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, ñu ñaar du ñu ñaar kenn lañu.
jërëjëf.
Jeex na.
Waaw, ñu ngi sant.